Faama waaw waaw, yow Moustapha maam tere nan ko mu woote ilallah.
Hôpital Philippe Maguilen Senghor. Fii nii parking bi, fii dañuy defee li nga xam mooy dépistage de la rétinopathie diabétique par la télémédecine. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu. Ginnaaw bi ma la bàyyi nga nuyu bokk téléspectateurs yi.
Maa leen di nuyu, di leen fay, di nuyu xalif général des Layènes, di nuyu kilifa diine yi Yoff yëpp ak kilifa aada yi, di leen gërëm daal si kii bi, si initiative bi.
Li nga xam ne moom moo di dépistage bi nga xam ne xale yi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ñoom ñoo ko organisé tey jii, yow nu fekk la dañ la fekk tey jii, ban taxawaay nga for a def?
Waaw, ñun ñu ngi jógee fële Philippe Senghor, si CDH bu Philippe Senghor quoi. Waaw, ministère de la santé moo ñu fi yebal à travers Philippe Senghor pour ñu def dépistage rétinopathie diabétique yi nga xamante ni diabète bi dafa leen sonal ba andi leen ay problème bët. Ñu bu ko defee ñu teel ko xam, man si kii quoi, man leen dimbali quoi. Loolu moo ñu fenn.
Maanaam yéen ñi yéenay saytu yi nga xam ne mooy ñi nga xam ne dañoo am diabète si am problème bët exactement.
Waaw, ñu si loolu la ñuy yëngat. Ñi nga xamante ne dañu am diabète ba pare problème suukar bi andi leen problème seen bët yi, ñooñu lañ dañuy dépister quoi, pour mën leen kii, mën leen jàppale quoi.
Mu mel ni am na ñu bëri ñoo xam ne xamuñu diabète war na mën jàpp seen i bët. Tey jii bu fekkee dañu ñëw si consultation, opportunité pour nu war ko mën a xam.
Waaw, wax nga dëgg, opportunité la. Tali machine bi, deux machines la fi Sénégal, Philippe Senghor ak centre santé Mame Abdou. Xam nga, ministère de la santé moom moo ko kii, moom moo ko def à travers partenaires yi quoi, pour xam nga kii la quoi, innovation la si santé. Xam nga, télémédecine, parce que bu jëkkoon da ngay gis diabétique boo xamante ne day dem ba am problème bët, xam nga, duñ ko si mën a kii quoi. Mais léegi avec Diouf Sarr aussi, xam nga, mu ngi kii quoi, mu ngi changé quoi.
Alors machine bii nii gin lan mooy liggéeyam ci wàllum li nga xam ne moom moo di télémédecine?
Waaw, machine bi dafay dépister bépp feebar boo xamante ne am na si bët, li la ñuy wax fond d'œil, mais c'est numérisé. Xam nga, buñ fi mu nekk, bu ñu photo nii image yi, dañ koy envoyé si plateforme bi. Léegi am na ay professeur en ophtalmo yu koy lire, comme lu mel ni professeur Mbop, professeur Audrey, ñu ngi nekk Abass Ndao, ñoom ñoo koy lire. Après dañuy revenir résultat yi. Léegi à partir de loolu si la ñuy contacter maladie, mais traitement bi yëpp gratuit la, comprendre nga. Après maladie yi nga xam dañ leen di dépister si machine bi, dañ leen di envoyer Abass Ndao, fa lañ leen traité gratuitement, duñ fay dara. Waaw, macha Allah, innovation la, waaw, si domaine santé quoi.
Alors tey jii ban jàngat nga def si dépistage bi nga xam ne xale yi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ñoo ko organisé fii nii ci pencum Yoff?
Non, wax dëgg Yàlla, affaire bi man dama si kontaan quoi. Man maa ngi nii 2 jours maa ngi nekk de garde, mais lii bi ma ko déggee, xam nga, dama sacrifié wu def lépp. Instant bi garde laa jóge nii, mais dama ne il faut ma ñëw quoi, parce que xam nga nit feebar, xam nga, nga ñëw ngay def participer loo xam ne day bokk si wér-gu-yaramam, loolu dafa am solo, jaam Yàlla bu rëy la. Xam nga, di leen ñaanal lii ñu gën ko vulgariser quoi, mu gën a kii.
Alors yéen ñii nga xam ne yéen a nekk ci wàllum faj mi, ci wàllum wér-gu-yaram, tey jii bu fekkoon na nga gis ki nga xam ne ministre de la santé et de l'action sociale, monsieur Abdoulaye Diouf Sarr, tey jii boo gisoon, ban message nga koy jox?
Kan, Diouf Sarr? Ah, ku si nekk ak sa gis-gis, mais man sama gis-gis mooy Diouf Sarr, franchement parlant, ah, mu ngi def liggéey bu rëy, parce que lii buñ ko amee aussi tamit c'est grâce à Diouf Sarr. Waaw, parce que am na ci diabétique yu bari yoo xam ne dañ doon am ay problème bët, duñ gis fuñ ko jooyee, mais machine bi dépistage précoce lay def. Xam nga, mën na dimbali ñu baari ñoo xamante ne tey ji dañoon am problème bët. Te loolu wax dëgg Yàlla c'est à travers Diouf Sarr si la fi kii yooyu yëpp duggee quoi. Xam nga, mënuñu lu dul di rafetlu liggéeyam, parce que wax dëgg Yàlla mu ngi liggéey, xam nga, mu ngi liggéey bu baax, waaw.
Aussi ñu ngi lay jaajëfal lu baax a baax, di jox sa wàccuwaay.
Waaw, di leen kii di kontaan yéen tamit bu baax, parce que li ngeen def ci tamit nice na quoi. Nit ñi di def lu baax, ngeen di ñëw di ko wane, loolu dafa am solo quoi, waaw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyuwaat mbokki internautes yi, di leen wax ni ba tey ñoo ngi si consultation gratuite bi. Ins bi ñoo ngi si ngoon bi. Defe naa ni ku xool jotaay bi xam ni bëri na ay membres yu fi ñëwaat ngir mën a lii, wante tey soo xoolee liggéey bi su yànjee, defe naa ne ñaar ñii nii Taxaw la seen mbaax ak seen liggéey. Soo xoolee ñii, ñoom ñooy bàjjenu gox yi nekk si biir Yoff. Soo xoolee représentant bàjjenu gox bi nekk Laayeen moo ngi nii, soxna Ndey Samba Laay, soxna Fatou Kiné Fall Ndenaat moo ngi nii. Defe naa ni soo xoolee ku li naan Laayeen moom mooy lii bi penku bi, Ndenaat mooy saw bi. Defe naa ni ñu daje si pencam yow si digg bi. Defe naa ni loolu am na solo lool. Te soo xoolee ins bi bëri na loo xam ne comme li ñuy wax sànq si suba rek, fàggandiku moo gën faju. Te ñoom ñoo ngi siy jéem a jàppale ngir soo xoolee tey bëri na ay feebar yoo xam ne moo ngi sonal askan wi. Ñoom bàjjenu gox yi ñoom ñooy xam méthode yi am si biir kër yi, ndax ñooy dugg kër par kër di fa xam ñi am yi jàngoro yoo xam ne tey mooy sonal askan wi. Donc bàjjenu gox yooyu tey suñ ñëwee fii, defe naa ni seen place dañ leen koy gën a jox, ndax ñoom ñooy wàcc si terrain bi, ñooy xam coonoy terrain bi. Donc li naan terrain moom ki ko miin moo la mën a xam, moo la mën a wax li fa ne.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli si Baay Laay alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi ñaanal sunu xalifa général, yal na fi yàgg lool ala santé wér. Di ñaanal sunu baay Ablaye, yal na Yàlla yokk leeram, woyofal suuf si kawam. Di santaat Yàlla bu baax si li nga xamante ne daje nañ fi tey. Yàlla moo def tey waa association xale yi Seydina Limaamu doon daje fi. Waa Ibratu seen waajur yi nag nekk ànd boo xamante ne bés bi ñoom ñoo ko woote ngir ñu waxtaan ak waa àdduna lépp loo xamante ne jëm na si faju, fàggu ak fagaru moo waral bés bi ñëw. Lan moo waral bés bi ñëw? Ñu ne dañuy def consultation boo xamante ne gratuite lay doon. Gratuite boobu nag si pàcc yépp la. Soo seetee fi ñu taxaw nii tey, juróom benni pàcc mu ngi fi yi nga xamante ne ñu ngi koy def si nit ñi. Soo seetee am nañ beneen bërëb boo xamante ne am nañ fa ñaari pàcc yoo xam ne lu jëm si mbiri jigéen ñi la, si seeni bagage. Ba moo tax am nañ ñetti palaas yoo xam juróom-ñetti palaas yoo xamante ne lu jëm si paju mi la. Lépp loo sumba nag si faju am na fii tey. Ñu ñaan nag képp koo xamante ne yaa ngi koy dégg nii sax si ngoon gi, soo ko déggee mbaa nga am jot, mën nga fee yegg sa ñu defal la ko. Bërëb la boo xam ne amul fay, amul dara, da ngay ñëw ñu neexal la, toog ak yow waxtaan ba sa waxtu doot jot nga dugg ñu defal la ko. Dinañ fi faj bët, dinañ fi faj bëñ, dinañ fi fat def tension, dinañ fi def seet sa diabète, dinañ la fajal mbiri jigéen, cancer du col, seetal la lépp loo xamante ne jëm na si mbir moom. Bi gën a neex nag mooy bi nga xamante ne am nañ appareil boo xamante ne luy tension si bët, appareil bi daf koy génn. Ñuy wax ne képp koo xam ne soxla nga ko, soo ñëwee Philippe Senghor di nga ko fa fekk, waaye tey ji doo si fay ñaar dërëm. Ba moo tax ñu ngi siy woo ñëpp. Waaye dañ siy dolli tim boo xamante ne ñàkk yi nga xamante ne moo jëm si xale yi, ndax dafa am feebar yoo xamante ne dafa duggaat biir Sénégal, muy polio bi nga xamante ne mooy feebar bi laagale xale yi ba ñuy soox. Te feebar la boo xam ne amul garab si la duggee. Après, avant garab la am, avant balaa mu lay dal mooy ñàkk yooyu ñu lay defal mu ñaari toxay. Su loolu weesoo, jàngoro ji su duggee amatul garab, te bu fa jóge, bu fa yegsee dafay bàyyi seket. Il faut mu am lu mu fa bàyyi. Ñaari pàcc la nag: bii mën na nekk si say cër, bii mën na nekk si sa respiratoire, moo am lu mu si def ba leneen am si, te loolu la ñuy bañ. Beneen bi mooy li nga xamante ne mooy lépp loo xam ne jëm na si jàngoroy xale yi. Rougeole ñu ngi ko doon ñaar ñaare banaan am na fi, polio bi ñëw, waaye am na bét boo xamante ne mu ngi si àdduna bi te nit ñi war si bàyyi xel. Waxuma waxi Covid bi, ndax ak Covid bi ñëpp xam nañ ne am na, waaye am na beneen feebar boo xam ne mu tudde tuberculose, mu ngi si biir dëkk bi, bari na fi bari goo xamante ne bëgg nañ képp koo xamante ne bëgg nga see mucc, soo ñëwee hôpital mën nañ la defal test bi, doo si fay, ndax booy doog a ñëw 100 nga war a fay, waaye amaana nga daje ñi nga xamante ne ñoo fa nekk comme bàjjen yi, mën nañ la ko defal, ñu defal la test te jàmm rek si xew. Ñu ngi woo ñëpp. Bàjjenu gox lañ nag, ki ma taxaw bàjjenu gox la, bàjjen na mu ngi dëkk Ndinaat. Bàjjen Kumba Dieng mooy sunu présidente, dafa fekk mu dem si terrain bi ak yeneen bàjjen yi, moo waral ma taxaw fii jël fi kàddu ngir waxtaane li nga xamante ne moo ñu fi dajale. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, di ziyaar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di jéggalu, di jox bu baax nag suñu kilifa yi seen wàccuwaay wala seen yéeguwaay bi mag ñi di wax, mooy tonton Sarr, ñu ngi koy jox waa yéegukaayam ba mu gën a kawe. Yàlla def na nag lépp lu ñu fi wax ak lu ñu fi def si ndigal lañ ko defee, si ndigal lañ ko waxee. Ñu ngi ñaan Yàlla, yàlla na nu ñëpp dégg te déggee ñu xol te ba ñu déggee ay xel. Loolu rek laa amoon lu may sànni, ngeen baal ñu àq. Barke Baay laay war may seen ay saaro wala.
Waa Laye Modou, alhamdulilah, defe naa ne kàddu yi rafet na lool, macha Allah.
Di ñaan Yàlla gën ñoo mottalil yéenay.
Foofu liñ si mën a tegaat mooy société organisation tay bii, li nga xamante ne mooy xale yi nga xamante ñooy Benjamin. Soo xoolee bu baax li ëmb si Benjamin boobu, ku nekk xam na ne fête ji ñu jëm utaluñu leen loo xamante ne li ñuy moytu la moo fa nekk, waaye li ñëpp yaakaar ba tax mu ñëw, ay xale yu ndaw nekk si Yàlla nene, nekk si yonant bi sallallahu alayhi wa sallam nene, ñu jëfe santaay day moytu tere si ay xale. Bu si seen yaay wàllee, dañu wax ne seen yaay leen sa yarax seeni papa ba xale yi am courage yu def loolu. Mais bu ñu amoon beneen melokaan bu ñu leen yare, xale yi duñ am courage yu def li ñu def wala ñu xër si li nga xamante ne moo xew.
Salaamaaleykum. Donc ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Maa ngi tudd Mame Koumba Diagne, nekk présidente ASCADO. ASCADO nekk amicale des agents de santé communautaire bu district Dakar Ouest bi nga xamante ne Philippe Maguilen Senghor moom mooy maison mère bi. Donc mais district bi couvrir Ngor, Ouakam, Yoff, Mermoz, Liberté 4 ak Diamalaye. Donc fu si nekk aussi am ay poste de santé. Donc loolu moom mooy li nga xamante ne moom mooy district bi. Donc membre ASCADO yëpp nekk au niveau district ak yeneen médecins yoo xamante ne ils sont hors du district, yu mel ni nekk Dalal Jàmm ak pédiatrie bu Fann. Donc loolu moom moo constitué tey équipe bi ASCADO bi nga xamante ne ñoom ñoo fi ñëw liggéey se. Donc tey li ñu fi indi comme prestation mu nekk ay pathologie yoo xamante ne traité nañ ko fii, mooy def nañ la consultation gériatrique, y a la consultation générale, y a la pédiatrie, odontostomato mooy dentiste yi, donc ak cardiologue bi nga xamante ne moom moo fi nekk, plus la gynécologie. Donc au niveau du gynéco, ñu def les dépistage cancer du col de l'utérus ak autopalpation pour le sein. Donc léegi aussi ñu def dépistage diabète ak HTA. Donc loolu mooy service yi nga xamante ne tey moom la ñu ñëw offrir ko waa population bu Yoff, ànd ci ak association bi nga xamante ne ñoom ñoo organisé tey. Donc te foog naa Ibou Seyni Thiaw nekk si bopp bi. Donc loolu mooy li nga xamante ne tey loolu lañ fi indi woon ci package de consultation. Donc loolu la ñu fi liggéey. Donc dañuy rafetlu déjà initiative bi nga xamante ne moom la xale yi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam jël, muy ñëw dimbale seen population ci seen wàllu wér-gu-yaram. Wax nga ko sànq ci sa biir wax, foog naa suñ ko tëggoon soirée wala ñu def ko leneen tamit dina fees ak ay nit, mais essentiel bi peut-être duñ ko am. Essentiel bi mooy wàllu wér-gu-yaram, te journée yu mel nii dafay baax pour population bi, parce que man dama koy tuddee ay journée de dépistage. Day permettre à tout un chacun mu mën a ñëw ci activité bi, mën a saytu yaramam gratuitement. Xëj na sax am na lu ko doon metti kër ga, mu toog di ko sooxuwaale, soit yorul woon lu mu demee hôpital, wala ragal na dem hôpital, rang bi yàgg na, wala du xam fan lay jaar, problème orientation et tout. Journée yu mel nii day am son importance. Donc bu ñëwee dinañ ko mën a seet, da mën ko defal orientation. Déjà que yéen a ngi doon def ay causeries, ay sensibilisation par rapport ak certaines pathologies yoo xam ne traité woon nañ ko fii tey. Donc dafay ñëw rek dajewaat ci biir journée bi. Mbooloo mi aussi waaye génn wane na ñoom franchement li ngeen leen indil muy saytu seen wérgu yaram, ñoom bëgg nañ ko. Donc ci kaw loolu, on ne peut que vous remercier yéen ci initiative bi nga xamante ne moom ngeen am. Moyens yi ngeen ci déployé pour def ko ci aussi gis nañ ko, mais on dit toujours que ne santé amul prix, amul njëg. Soo xoolee ñun association bi, donc du lundi au vendredi ñu ngi ci structure sanitaire yi, donc samedi, dimanche ñu ngi dem mottali suñu jaamu Yàlla ci gox yu mel nii pour def ni fajal nit ñi gratuitement seen ay jàngoro. Donc di ñaanal Yàlla képp koo xamante ne ñëw nga fi indi jàngoro, suñu borom moo mën saafara, ñun dañuy jéem rek, Yàlla na suñu borom saafaraal leen ko. Képp koo xamante ne aussi yaa ngi sa kër, jotoo sax ñëw, mais yaa ngi xalaat sa jàngoro ji noo koy saafara, Yàlla na suñu borom fajal la ko bu baax a baax a baax. Yéen xale yi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam aussi mënoo leen woon def leneen lu dul lii, parce que tur bi ngeen wuyoo loolu moom moo tax. Donc comme li ñuy wax, lu waaye di wuyoo daf koy nuroo. Donc yéen a ngi ci yoon bi, ñu di leen ñaanal Yàlla aussi mu kàttanal leen, dooleel leen bu baax, parce que Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi tudd Ndeye Khady Diouf, xaritu lii kalaay séeri lii kalaay. Waaw, di am kontaan ak mbégte si daayira bi, ni ngeen taxawee, ni ngeen organisé woo, macha Allah. Yal na Yàlla dool leen jàmm, dool leen sutura ak teraanga. Di ñaanal sanga bi Laay Maxtaar Ibou Sini, yal na ko Yàlla doole si barke maamam, si barke baayam yu tedd yi. Lu mu man ren, Yàlla na mel déwén lu ko ëpp. Ñun kontaan nañ, chaque année nii la ñu koy defalee. Dinañ consulté wul, xool sunu yaram kaw ba suuf, bopp ba geen yëpp, macha Allah. Ku war a dem waat si docteur di nga dem, koo xam ne tamit sa yaram wér na, dinañ la wax dara jotu la, te terewul dinañ la may ay garab, ay feere nga fi, paracétamol. Xale yi ñoom ñëpp am na dentiste, am na pédiatre, am na général, am na ophtalmologue, am na col lettriste, Am na cardiologue yooyu yëpp, te yooyu tey jii bu ñu demoon tey si hôpital yu mag yi tey li ñuy fere dina ëpp 100 000 francs. Kon nag Ibou Sini Laay Maxtaar, ñu ngi lay ñaan sa barke baay ak sa barke maam Seydina Limaamu Laay, yal na la Yàlla yokk, yal na la Yàlla yokk, yal na la Yàlla yokk si barke yonent bu tedd bi. Di leen ñaanal yéen groupe bi yëpp ak staff bi, yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaan topp si ginnaawam daayira bi yëpp. Man sama doom mi ngi si daayira bi, Njaaña Laay, Njaaña Jaañ Laay, fan yi dañ ko doon maye, Ibou Sini ñëwoon na sama yeba la 20 bi paase, macha Allah. Moo tax man lu mu yëngatu rek appel bi yëpp damay ñëw, même lu ma nekk taalibe Cheikh, ñoo bokk Seydina Limaamu. Ne fi lañ dëkk, si dëkk bi lañ dëkk, fi lañ juddoo, fi lañ màggee. Seydina Limaamu nekk sunu maam. Bu du woon tarixa bi ñu njëkk a nekk rek dañuy bokk si Laayeen gi rek, waaye terewul waa Laayeen lu ñu sumba ngoon suba ba ngoon ñu ngi si biir. Ren rek laa jëndul piis ren rek, te dëkk bi nu mu demee rek, mais chaque année damay jënd piis nduróole kax lii ka ñu toog fi tànt bi ba mu jeex incha Allah. Di ñaanal rek Yàlla ngeen yokk ñoom Mami Laay, ñoom Fatou Ngom, ñoom njaboot gi yëpp, ñoom Maam Njare yaa nogay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal famille bi yëpp. Parce que maam Farma ma sa Cambérène, Yàlla na ko Yàlla dooleel may ko wér, ñun ñoom ñoo bokka a waa Mboora, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Sama xol a sedd, di ñaanal nag sunu soxna si nag Kumba, Yàlla na ko Yàlla dolli jàmm. Kumba Caam am na jàmm, am na salaam, yaatal na daal, waaw yaatal na. Jéeg mooy defar, ku jigéen mooy defar. Lu sa jëkkër baax te yaatu, yow ku jigéen ki boo ñëwulee boo yaatulee rek yëf yi du dem. Te macha Allah yaatal na, yaatu day ree rek, amul benn problème. Yàlla na dund ba doomam bi di ko teral si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax. Soo leen gisee jotaay bi xam ngeen ni tey dañ ñëw fii si payal bayal bii di pencam Yoff. Defe naa ni xale yi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ñoo fi organiser lu yànje yi ngeen fi gis muy wàllu consultation gratuite. Wante consultation gratuite boobu dafa am ñi ko sabab. Ñi ko sabab nag li naan tunga ne du teew ñuy nataal, te sëriñ bi moo ngi nii agsi na fi, ñëw na ngir visiter, di xool naka la mbir yi demee, di xool naka la affaire bi toogee. Defe naa ni jaadu na, yella na ñu jox ko moom mu nuyoo ak mbokk yi, waxtaan, saafonte ak ñoom, jàllale message am loo xam ni tey bëgg na li mu koy initier ni li naan ko initier mbir, donc moom moo gën a xam bu baax volet bi fu muy demee. Defe naa ni loolu, defe naa ni sëriñ bi incha allahu rabbi war nañu see gën a mën a leeral pour ñi ñuy seetaan xam bu baax ni xale yi fowuñu te fowluwuñu, te itam dañ nekk si diine, te defe naa ni tànki diine yooyu noonu yi ñu jël di ko dox, defe naa ni dañ bëgg a teer si yoon bu baax, te moom sëriñ bi moom moo leen si initié. Defe naa ni ñu koy jox kàddu yi mu introduire, wax ak mbooloo mi, wax ak àddina bi. Defe naa ni ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax. Laay Maxtaar, jaajëf Laay.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaatullahi wasalaamu alayhi wasalaamu ala malaikatillahi la hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli Seydina Limaam Mahdi alayhi salaatu salaam si ñaari wàccuwaayam yëpp, di ñaanal sunu xalifa Seydina Mouhamadul Muxtaar Laahi, doomi Seydina Mandione ji, Yàlla bàyyi ko fi lool, mu yàgg fi lool te wér, ak mboolem njabootu maam Baye Laay gi nekk si kaw suuf gépp. Noonu lañ koy ñaanale sunu maam Seydi Abdoulaye mi jiitu ak njabootu Baye Laay, Yàlla yokk seen leer, tan seen barke, mi su barke seen ginnaaw. Di sant Yàlla bu baax, di gërëm mbokk internet yëpp, di leen ziyaara, di leen baal xaqate, di leen baal, di ñaan Yàlla doole ñoo baal. Waaw, wax dëgg Yàlla, ni ko maam Libaas waxee rek, lii moom jaamu Yàlla rek la, ndax Yàlla moo ne bindu ma nit ak jinne li du ñu jaamu ma. Dañ jóg rek ngir jaamu Yàlla, ànd ak sunu ay mbokk, sunu ay yaay, muy al ibratu yaay xale Seydina Limaamu ak daayira yi nga xam ne moo si ànd yëpp, te ñëpp ñu boole leen tudd leen xale Seydina Limaamu. Ñuy préparé di def rek loo xam ne chaque année, ndax école bu daan tijji jamono boobu ñu gën a nekk ndaw yori xale, ñu ne nañ seet seen yaram balaa ñoo jàng ji. Taxu ñu daan def ay consultation gratuite di dimbali nit ñi, di leen faj balaa ñoo dem di jàng ji école. Ndax balaa ngaa naam da nga fay ne, balaa ngaa am xam-xam il faut nga am ak wér. Tax na ñu ko daan def ba Yàlla dogal nag muy daw di daw di daw ba ñëw fekk décembre. Amoon benn année boo xamante ne jot ñu ko woon def sa kii ba ñu puusoon ko yóbbu woon ko décembre. Tabaarakallaa, kilifa yi nag ne ma téyel décembre bi. Defe naa ay ati ati at ñu ngi koy def, di def lu mel nii, def consultation gratuite, di def son et lumière, def ay causerie, di wax ak nit ñi li nga xamante ni moo sonal nit ñi muy feebar. Jamono yi weesu nag defuñu ko woon ndax mbas mi. Wax dëgg Yàlla, bi mbas mi jeexee ñu tàmbaliwaat ko ren incha allahu, ngir faj sunu njaboot, faj sunu ay yaay, faj sunu ay xarit, faj sunu ay baay, ñu bon ngir Yàlla dafa ne wér fa tabaarakallaa lu leen ko jaay jënd leen, jënd leen ko fa tabaarakallaa, tax ñu jëndee sunu lépp wér.
Ngir bëgg ndey yi mën a wér, bàyyi mën a wér, waaye seen njaboot gi ñu bàyyeel ñu sabablu ñaan suñu borom, ndax Yàlla moo ne likuli daa in dawaa un, lépp loo gis muy feebar rek am na lu koy faj. Tabaarakallah. Kon nag fa tabaarakallah, ni lépp looy feebar am na lu koy faj, tax na ñu ne nañ fàggandiku, jéem a faju, jéem a xool suñu ay yaram, lu si nekk ci ak lënt lënt ñu ñaan Yàlla mu dindi ñu ko, lu fi nekk ci mbaax mbaax ñu ñaan Yàlla mu dolli ñu ko. Moo waral consultation bi ma ñëwoon fi nag, wax dëgg Yàlla, di xool suñu njaboot gi, xool nu ñu toogee, xool nu ñu defee, xool nu ñuy jëfee, ndax suñuy docteur ñu ngi leen di ñaan Yàlla, gis nañ ne ñu ngi seen taxawaay. Njaboot gi nga xamante ne ñu ngi taxaw, ñu ngi seen taxawaay. Daayira bi yëpp ñu ngi seen taxawaay. Mbokk internet yi nga xamante ne ñooy jël mbir mi, ñu ngi seen taxawaay. Organisation bi yëpp, wax dëgg Yàlla, gis naa ne jaar na yoon. Ndax ni ñu ko war a defee, defe nañ ko. Ñu ngi seet nit ñi fii si suuf, di seet nit ñi tamit si kaw, ndax dafa am consultation yoo xam ne kenn mënu ko def si biir mbooloo te kenn mënu ko def plein air. Dañ koy def fu tëju, foo xamante ne nii lu sutur lulu ñu ngi fay suturaal jigéen ñi, di xool seen cancer de col yi des. Kon loolu alhamdulilahi rabbil alamin. Ñun nag mënuñu dara, amuñu dara, xamuñu dara. Yàlla moo man, Yàlla moo am. Si moom rek la ñuy wéer. Wa alallaahi fal yatawakkalil mu'minun. Si loolu wéer googu ñuy wéer si Yàlla moo tax ñuy jéem lii rek, di ñaan Yàlla mu gën ñoo taxawu, gën ñoo daaral. Wa tawakkalu ala hayyi alladi laa yamut. Wéeru leen si ki nga xamante ne day dund te dee mukk, te ñun ñëpp xam nañ dinañ dee. Kon kenn rek kaa fi nekk di dund te du dee. Kon moom mi dul dund, moom miy dund te du dee, ñu ngi koy ñaan si màggaayam mu teel ñu suñu dund te defaral ñu ko. Lépp lu ñu si yaakaar Yàlla defal ñu ko, lépp lu ñu ragal Yàlla daxal ñu ko. Defe naa daal loolu moo doon suñu tànk tey jii pour ñëw xool suñu njaboot gi, ndax li nga xamante ne mu lañ doon ñaan Yàlla, ndax Yàlla dimbali nañu si. Fa tabaarakallah, gëm nañ ne Yàlla dimbali nañu si, te ku fi dugg rek sa aajo faju na. Fu ñu demee bay faj lu ëpp 300, 400 personnes si diir bu gàtt bi rek, dañ koy sant suñu borom. Yaa nu Yàlla doole jàppale, barke bàyyi la am te dem. Jërëjëf.
Jërëjëf Laay Maxtaar, sëriñ bi. Defe naa ni kàddu yi am na solo lool te macha Allah, defe naa ni lépp moom moo ko initié. Te kon kii initié lii, donc dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën ko fee saxal, Yàlla gën ko fee bàyyi, gën kaa manal, gën kaa wéral, gën ko yokk ay xéewalam. Defe naa ne bu fekkoon dañuy xaar si yenn loo xam ne ay nit yoo xam ne ay jàppale, defe naa ne dina xaw a métti, wante lépp moom moo ngi ko jël alalam bo bàyyi, sacrifier temps, bàyyi léppam, jëndee li ñu naan jëndee dundu nit ñi ngir dundam. Bu fekkoon dafay bay ngir yoonu bopp am, defe naa ni moom ñoo ngi koy dégg si leneen, wala ñoo ngi naan tey sëriñ bi moo ngi ay millions am, moo ngi ay milliards am, ndax ni kii leneen ak leneen lu mel, wante moom dafa du mooy lépp di jënd ko liggéeyal Yàlla ak maamam bi mu jiital si yoon bi. Te defe naa ni moom lim comprendre loolu noonu, defe naa ni moom lay xiirtal xale yi, ndax maamam dañuy na nañ xiirtal xale yi si diina ji, mag ñu muus ñu téye leen. Donc moom nekk na mag mu muus bi nga xam ne moom moo jiite xale yi, moom moo téye xale yi. Defe naa ni ñu koy ñaanal Yàlla gën kaa daaral, gën kaa sàmm, ba lépp li mu dëgmal si yoonu maamam bi, Yàlla na teer ak jàmm ba dajeeg maamam, ba jébbal ko lijaasa yi, mu gërëm ka, taxawu ka, te gën kaa sagal, gën a yokk ay garaatam, gën a yokk ay maxaamam, ba lépp lu mu bëgg si kaw suuf Yàlla na ko Yàlla defal zahiran wa baatinan. Ñoo ngi jéggalu mbooloo mi, di leen jox dig daje si causerie bi ak son et lumière beeg théâtre beeg lépp, incha Allahu rabbi. Ñoo ngi si jéggalu bu baax Laay Maxtaar si kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Soppala moo tax ñu ngi jàpp ci lii munu xëy jox.